Allahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu ziar ak kàddu yu ñaan jëme ko ci suñu kilifa gu baax gii ñu fekk si, muy Serigne Khalidou Mbacké ibnu Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti. Toog toogaayub Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti, ñuy ñaan Mbacké Yàlla na yàgg lool. Li ñuy njëkkee ci kàddu yi mooy di sàkku ci mboolem ñi fi teew ñëpp ci ak yàllu lu ci waay man nga def ko ci ay ñaan, ñu jagleel ko suñu kilifa gu baax gi ñu dëddu barki démb, muy as Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti. Bu ko defee ñu mën a tàmbali waxtaan wi, waaye waxtaan wi yëpp dañu koy tàmbalee ci sant ak ñaanal suñu kilifa gu baax gi toog. Waaye am na kàddu yoo xam ne jóge na ci kilifa gi ko fekk si tey, ki ko koy jottali bi ngi nii, imam Serigne Mbacké Sylla, muy kàddu yi le président El Hadji Malick Ndiaye, di président à l'Assemblée nationale, di koo xam ni yaakaar naa dëkk bii miin na taxawaayam lool, dëkk bii miin na jëmmam lool, dëkk bii miin na ay tànkam lool. Mu am lu bari nag lu mu bokk ak sëriñ bi, loo xam ni xew-xew bii da cee dolliku, waaye loola jàppoon na ko ba taxoon koo bëgg a jóg ñëw fii ci dëkk bi, jàkkaarloog sa mag ju baax ja, far Yàlla ñëw ak coobareem. Muy sant Yàlla bu baax nag, di nangu dogal, di fas yéene la mu yéene woon ci a Cheikh Mouhamadoul Bachir, fas yéene ñëw ci dëkk bii mu mottali lépp, boole koog di la ko ziyaara bu baax. Moo tax tey jii ñi mu àndal ñëpp, imam Serigne Mbacké Sylla mii mu jël teg ci wetam lépp lu jëm ci wàllu diine ji ak këru diine yi, mu dox digganteem ak ñoom, dana ko lim gën ñoo leeral ay tànkam. Waaye ni ma ko defee léegi, dafa am say doom, say taalibe, sa njaboot ñoo xam ne dañoo bokk ci moom, muy seen président di seen jiit. Ñooña budul woon ak plénière bi ñu am tey ci à l'Assemblée nationale, ñoom dañuy ñëw jiitu si teertu président, dalal ko fii ci sa wet la ñuy toog xaar ko ba mu ñëw. Ñooña nag kama ci njëkk a tudd mooy honorable Serigne Cheikh Thioro Mbacké mii nga xam ni kenn ku ne xam ni mu bokkee ci dëkk bi te jàpp ko lool te fonk dëkk bi lool. Man damaa toog jataay yu bari foo xam ni xam naa bu fa ku dëkk daaru nekkee man lay doon, mu ni man royukaay am na ab sëriñ, waaye royukaay moom Maam Thierno Birahim laa ko def, mooy sama royukaay ci jom, ci ngor ak lépp lu baax lu may wut, jëmmam lay jël teg. Kon nag yow rek mënoon ngaa dalal président ndax bokk goo bokk ci dëkk bi. Waaye honorable Cheikh Omar Bamba Diop mii, kuy nettali histoire ba yàgg mu gàgg sax ci yow la jëm si, moo tax bu ma toogee ci sa wet du ma ko tudd, waaye bokkee na nu ne ci dëkk bi ci ñaari waajuram yëpp, moom itam bokk ci Assemblée nationale. Président ñëw tey, moom itam mi ngi nii di sa doom, bokk ci sa njaboot. Honorable Soxna Daba Wañaan a ngi nii toog, yaakaar naa bu ma tuddee maamam Serigne Cheikh Gueye Kaba, ni mu demee ci Daarul Muxti demee woon kook sa jëmm ji, dana mel ni tey sa doomi bopp moo nekk à l'Assemblée nationale, ànd ak président El Malick ñëw teew. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko sant ak jigéen ñi mu àndal ñëpp. Waaye itam ci wàllu parti bi ñu bokk, docteur Cheikhouna Bey mi coordinateur départemental bu Pastef mi ngi ci biir jataay bi, Soxna Awa Mbacke mi jiite jigéen ñi mi ngi ci biir jataay bi, waaye ñi ñu àndal ñëpp ñoo ngi ci biir jataay bi. Ñuy am mbégte bu baax nag ci teewaay bii président teew tey. Wax na ko léegi bi mu dugg see, dañu Serigne Abdou damay ñëw jaar ci yow, jaar ci sa buntu, yor sa kàddu, muy Cheikh Mamadou Bassir mii nga xam ne naga ni démb heure bii nga ni na ma ñëpp seede ni lu sama mag ju baax ji yëkkati woon teg ci loxoom, man Serigne Khalid Mbacké dëggal naa ko bis ni ki tey. Jox naa ko kàddu gi, jox ko kàddu njaboot gi, lépp lu mu wax maa ko wax, lu mu def itam maa ko def loo. Fekk na nag yàqul kàddu gi, yàqalu ko ku ko mës a dénk kàddu gi, waaye yàqalul kàddu gi ñu mbokkal kàddu gi. Kon nag dañuy jël kàddu gi jox imam Serigne Mbacké Sylla mu limal ñu ñi nga xam ne ñoom la président àndal ñëw teew fii ci tey. Waaye daal président, sa kër nga ñëw ci lu bari, région de Louga bii nga dëkk, Di président Assemblée nationale doyoon na sëkk. Jolof gee nga bàyyeekoo, sëriñ bi moom xam na lam fa doon. Lépp lu ñu xewle ci wàllu diine, sëriñ Xaalit fii lay xëyee dem yendoog ñoom ba ngoon dellusiwaat tey. Kon boo ko fi fekk see, sa wayjur nga fi fekk si, sa sëriñ nga fi fekk si, sa dëkkandoo nga fi fekk si. Imaam, kaddu gaa ngi nii.
Barakaatu. Maa ngi nuyu mbooloo yi fi teew yëpp, di yëkkati kàddu ci ndigalul président Assemblée nationale Alhaji Malick Ndiaye ak délégation bi nga xam ne ñoom la àndal teew ci dëkk bu tedd bii di Daarul Moxti, waaye teew ci kanam wayjur wu tedd wii di Sëriñ Khalid Ibnul Walid bu maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru, waaye teewit ci soppe bu mag bii di Sëriñ Basiru moom Sëriñ Abdul Xuddus, nga xam ne taxawaayam ci dëkk bi, waaye taxawaayam ci rafetal mboolem ñi ànd ak président ak président ci boppam, kenn ku nekk mën na koo seede. Sëriñ bi, sa doom ji bi muy ñëw mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoom la séqal Assemblée nationale, ànd na ak ñu bari ci ñi nga xam ne ñoom la ñu fal ñu nekk ay député teewal askan wi ca penc ndawi réew ma, waaye ànd na it ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci cabinet di liggéey ak moom. Ànd na ak mbooloo moo xam ne biñ demee bay jóg, bu fekkonte ne sax ni mbooloo mi war a toll yëpp bàyyi na mu toll ni day mel ne màggal gi tàmbali na tey, waaye xam na coono yi ngeen tegoo ci waajtaayu màggal gi ak xew-xew bu yéeme bi nga xam ne moo dox ci diggante bi. Ñooñu nga xam ne suñu kilifa gi ñu àndal di El Hadj Malick Ndiaye ànd na ak ñoom, ki ñu ciy njëkk a tudd mooy premier vice président di docteur Ismaïla Diallo, waaye ñu teg ci ki nga xam ne mooy Soxna Roqi Ndiaye di deuxième vice président, waaye Serigne Cheikh Thioro Mbacké sa doom ji moom itam di troisième vice président. Soxna Daba Wañaan ci dëkk bi la dëkk, moo teeru gan ñi ñu xam ko, nekk secrétaire élu, ak ki nga xam ne mooy honorable Assane Diop nekk secrétaire élu, ki nga xam ne mooy Serigne Omar Bamba Diop mi Moustapha doon wax léegi, moom it dëkk ci dëkk bi tey wax xam Ceerno jot na, moom itam ànd ci jotaay bi. Ki nga xam ne mooy Soxna Marème Mbacké nekk député, ki nga xam ne mooy sëñ Ousmane Diop nekk député, honorable Samba Diouf nekk député, honorable Soxna Awa Jonn nekk député. Sëriñ bi ñii ma lim ay député lañ yoo xamante ne kenn ku nekk tey li bis bi di xat-xat ànd nga ak ki nga xam ne mooy président Assemblée nationale ñëw teew fii ci sa kanam, indi seenu siyaar waaye sàkku seeni ñaan. Noonu it la àndee ak ñi nga xamante ne ñooy membre yi nga xam ne ñoo nekk ci cabinet bi. Bu ma ci tuddoon ki nga xam ne mooy directeur cabinet rek mu yóbbaale ñi ci nekk ñëpp, di ki nga xamante ne mooy Modou Ndiaye, waaye noonu la àndee ak ki nga xamante ne mooy Fadel Touré nekk secrétaire général adjoint, ki nga xam ne mooy Adama Diouf nekk conseil spécial,